Sonko moo génn def conférence de presse. Sénégal ak la ko jéggi di ko xool di ko seetaan. Bokk na ci li mu wax: fexe leen ba Adji Sarr kaaraangeem na ngeen ko wattu, pare naa pour dem procès, et cetera, et cetera. Manipulation la ou du manipulation, c'est des propos d'Ousmane Sonko. Li nga xamante ne jàpp naa ko ci mooy dama xëy xëy gis ko ci benn journal. Léegi nag nañu fexe ba te dafa gën a, c'est-à-dire daf ko gën a am solo, parce que bakkan, selon la déclaration des droits de l'homme, ñun ñëpp ñoo bu ñu juddoo devant la loi amul xaj ak seen. 14 morts yi nga xamante ne moom dañ ñi daal ala dee, kenn du ci wax daal. 14 morts, waxoon naa ko fii ne Sonko moom fa mu waroon deewee ci politique daf koo weesu, parce que man gëm naa ne boo nekkoon dafa waroon dee ci politique, mars 2021 la. Yaa ngi dégg? Léegi nag ñoom bu doon dañoo def enquête bi ñu waxoon en mars 2021, xanaa commission d'enquête kay lu mu yàgg-yàgg balaa 6 mois ñu teg conclusion ci kanamu président. Yaa ngi dégg? Ñu def nañ daan def, procureur wuutu ko, ñu def nañ daan def wala li ñu war a def, mais defuñu ko. Moo tax lépp lu ñu waxaat day teey xel. On a indemnisé des familles, après jeex na. Yaa ngi dégg? Ku yaakaar ne nag yow am na noo xamante ni boo ko defee par rapport à la justice et par rapport à un message que xale yi dootuñu génn. Soxna si, Youssou Ndour dañ ko doon bàkkee naan ko yow yaay le roi du mbalax, mais leer naññ ne le roi du mbalax c'est Ousmane Sonko. Langage boo xam ne ñëpp koy tëggandoo, ñëpp koy waxandoo, bu dee wax bi mooy c'est le message, cër yi di ko yëg di yëngatu. Mercredi ñëpp mbalax. Dafa mel ni dafay préparer génne benn livre bu ñuy tuddee livre blanc. Livre blanc nag boo ko déggee dafa am ay xibaar yu ciy nekk, te sabab bi xam naa dañ ci bëgg a jéebaane Ousmane Sonko, parce que dafa am benn autorité politique bu juum barka démb envoyé ma message. C'était le jeudi, barka démb jeudi bi ma envoyé message, mu ne ma maa ngi lay encourager ci nga bind livre blanc ci Ousmane Sonko. Man tontu ma ko 7h18 moo jotoon. Ñaari message la, 7h18, deuxième bi 7h20 la ñëw. Mu toogaat ba 19h15 mu ne ma maa ngi jéggalu, message bii du woon pour yow. Livre blanc nag wax naa la ko, ay xibaar lay feeñal, parce que nee na moom dafa bëgg wan Sénégalais yi dëggi dëggi Ousmane Sonko. Waxul jëmm ji de, waaye melokaanam li muy nëbb te Sénégalais yi xamuñ ko. Yaa ngi dégg? Li tax nag may wax loolu mooy alerte la, mooy loolu bés bu demoon ba am, parce que livre blanc dina permettre citoyens yi jël seen décision, bu dee ñoom la ñu bind dina convaincre Sénégalais yi. Waaw, léegi man li may alerter mooy loolu bés bu amee, bu fi benn jeune jóg di attaquer ay unité d'impression, bu fi benn jeune jóg naan da ngay attaquer ay maison d'édition, bu c'est un débat bu dee toll nañ foofu bu ñu ibbi, ñoom buñ ci tolloo am nañ ay bindkat.
Yëral yëral waay yëral yëral xam li ñu jotali yëral yëral.